أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا من بيدك ملكوت كل شيء، نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العليا وبكونك ربا قادرا مجيب الدعوات أن تجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا مشكورا. اللهم إنا نسألك أن تصحح أبداننا وأن تقوينا وتؤيدنا حتى نتمكن من إيصال رسالتك إلى ما تحبه وترضاه. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam ngeen ne noo ngi woon ci sooratu Taaha, Yàlla dogal nu jeexal ko ci àllarba ji jàll. Mu nekk saar bu mag bu bari ay ngëneel, bari lool itam ay ibar ci diggante Muusa ak Firawna, waaye diggante Aadama alayhi salaatu wasalaam ak Iblis. Muusa ak Firawna feeñ nañ ci biir saar yi te sori ci lool. Ci mujj gi itam Aadama ak Iblis ba tey ñoom itam ci mujj gi feeñ nañ bu baax a baax. Qisas yooyu sama borom nee na ibra moo ci nekk li ulil albab, maa kaana hadiisan yuftaraa alaykum salaam. Su ko defee ñu war di ko bàyyi xel ci waxtu wu nekk, xam ne alquran karim, ab jullit da ko war a jàng, waaye da ko war a jëfe ngir mu mën a am texe àddina ak alaaxira. Saar wi itam mel na ne alquran jëmmal nañ ko ci lool. Ci njëlbeen gi alquran feeñ na ci, ci biir gi itam sama borom dénkaane na ci alquran bu baax. Wax na ci biir ne ku ko dëddu da nga yanu indaale yawmal qiyaam ay diis diis yu diis. Man arada anhu fa innahu yaxmilu yawmal qiyaamati wizra. Wax na itam ne li tax mu def ko muy arab mooy daa bëgg nit ñi mën a xam liñ leen di wax, surtout ñu ko doon wàcc ci ñoom ba mën a ragal Yàlla, mu mën a bàyyi ci ñoom ñuy fàttaliku Yàlla. Laallahum yattaquuna aw yuhdisu lahum zikra. Wax na itam ki ko dëddu ak dundam ni muy mel ci àddina, wax na itam ka ko jàpp ak dundam ni muy mel àddina ak alaaxira. Ki ko jàpp dunduk àddina ak dunduk alaaxira lépp texe lay doon, ndax àddina du fi sonn day taxaw ci kaw ak njub, alaaxira du ko texee. Keneen ka moom àddina du fi noppalu, alaaxira itam kazaalika du ko noppalu. Su ko defee kon saar yu mel nii wala buñ ko jàngatee, war nañ ci jële ay bind yoo xam ne kenn ku ci nekk yaay jëlaat saar wi toog di ko seetantalaat ak sa bopp, ndax silmaxa kenn du ko sant xool, ku amuti tànk itam kenn du ko sant yéeg. Yàlla bu santaane tadabbur daa fekk doomu aadama man ko, wa illaa kon Yàlla day togg nit lu mënut. Sa borom laa yukallifu llaahu nafsan illa wus'aha, afalaa yatadabbaruuna alquran, wax na ko ba tey ñaari yoon. Walaw kaana min indi gayri llahi am ala qulubin aqfaluha. Kon di ko seetantal moom alquran lu am solo la, di ko jéem a dégg dégg lu itam sunu kem kàttan, kem ci doomu aadama fi kàttanam yem rek, ndax alquran moom mu ne su ko peeg ci xam mënta nekk, waaye itam di su ko bàyyi, ndax suñ ko bàyyee day mel ne kon liñ war a xam suñ digg suñ borom duñ ko xam, liñ war a bàyyi suñ digg suñ borom duñ ko bàyyi. Moo tax Tabari wax na wax ju am solo ci njëlbeenum tafsiram. Abu Jaafar Tabari nee na alquran moom buñ ko xamul.
La nit di amee ibra ci dara te fekk loola xamu day mel ne kon am saar yi Yàlla wax naa dama ko darbu la'allahum yatafakkaru, nit ki ndax mën naa xalaat ci lu mu xamul, loolu xel nangu. Ndigal yi ak tere yi itam kadalik mënuñu koo xam te fekk booba ñu réere alquran. Waxoon naa fii ne ki bëgg a dox diggante nit ñi ak xam alquran, maanaam daalika mooy ki leen bëgg a dugal ci ak lëndëm, la shakka fi dalik, ndax téere bi sama borom dafa ko yombal. Fa innama yassarnaahu bi lisaanika laallahum yatadakkaruun. Duxaan ca mujj ga, fa innama yassarnaahu bi lisaanika li tubashira bihi almuttaqin ba tey am wa laqad yassarna alquran li dikri fa hal min muddakir, loolu itam kadalika am. Kon téere bi sama borom daf koy yombal. Am na ci ay ayaat yoo xam ne maanaam Yàlla rek ko xam, waaye ëpp ci alquran, li ëpp ci alquran ay muhkamaat lañ. Minhu ayatun muhkamaat hunna ummul kitab, maanaam ayaat yi nga xam ne muhkamaat mooy seen dilaala li ñuy tegtale daal leer, loolu moo ëpp ci alquran, loolu ci Yàlla ko waxal bopp. Am na ci nag yeneen yoo xam ne ay mutashabihaat lañ, wa uxar mutashabihaat. Su ko defee mutashabihaat yooyu mën nga koo delloo ci muhkamaat yi ngir mu mën a leer ci sa bopp. Barab bi du barabu leeral mutashabihaat yi yu mel noonu, waaye alquran la ci ëpp suñ ko jàngee rek da nga mën a xam lii li ci Yàlla sa borom jublu. Ñu war a dugg ci beneen saar boo xam ne suratul anbiya la tudd. Sa borom ñàkkul ne liñ ci tudd ci biir saar bi ci ay yonent dafa bëri. Su ma bëggee teewlu fii ma toog, seen naa Ibrahim ci wa laqad aataynaa Ibrahima rushdahu min qabl kunna bihi aalimin, foog na sax moom lañ njëkk a tudd, wala Musa, wa laqad aataynaa Musa wa Haaruna al-furqaan wa dikra lil muttaqin. Kon Musa moo jiitu ak Haarun, Ibrahima topp ci. Ibrahima biñ ko tuddee Luut moo ci sës. Wa Luutan aataynaahu hukman wa ilma wa najaynaahu min alqaryati allati kaanat ta'malu alxabaa'is. Nuuxa ca topp, wa Nuuxan id naadaa rabbahu, wa Nuuxan id naadaa rabbahu min qablu fastajabnaa lahu. Nuux, Ayuba ca topp, suma déedéet, Daawuda ak Suleymaan ca topp, wa Daawuda wa Suleymaan, ñaar ñooñu ba ñuy jeex ci wa kunnaa lahum xaafisiin. Wa Ayuba topp ci Ayuba da nga romb wa Ismaila wa Idrisa wa dal kifli kullu min as-sabirin wa adxalna fi rahmatina innahum min as-salihin. Kon Ismaila romb na fa, Idris ak Dul Kifli. Na jéem a xool sax, jéem leen a lim ci baaraam ba xam nu muy toll. Moussa la njëkkoon a wax ak Haaruna ak Ibrahima ak Luut ak Nuux, Daawud ak Suleymaan, Ayuba, fi laa tolloon léegi, ak Dunnuun borom jën wa mooy kan? Yunus. Yunus sa borom tudd na ko foofu, sosale ci Zakariya borom rabbi laa tadarni fardan wa anta xayrul waarisiin fastajabnaa lahu ci topp wa wahabnaa lahu Yaxya wa aslahnaa lahu zawjahu innahum kaanu yusaari'uuna fil xayraati wa yad'uunanaa raghaban wa rahaban wa kaanu lanaa xaashi'iin. Isa laalaa nañ ko fa, junj nañ ko fa bokk, ndax ndeyam lañ junj foofu, wallati ahsanat farjaha ila axiri. Kon fukk daal ci tur ñu ngi fi ak koo xam ni moom junj nañ ko rek mu yent Yàlla Isa, ndax dañ wa ja'alnaaha wabnaha, jawriñu tur wi aaya lil aalamiin. Loolu yelloo na saar bi tudd suratul anbiya. Anbiya yooyu itam ci biir saar wi, ku ci sa borom tudd dalay tudd sa digg ak say nit, wala mu tudd benn mawqif imaan yi boo amoon sa digg ak sa borom, foo soxla woon ndimbalul Yàlla sa borom dimbale la, wala koo xam ne da nga faa aajo woon Yàlla sa borom xettali la ci biir yonent yooyu, am ay aajo, am ay aajo di ko ñaan Yàlla mu leen koy fajal, wala nekk ci njàqare sa borom di leen ci dimbale. Loolu bari ci saa lool. Kon bala ñu yonente yooyu ba tey maa ngi dugg ba tey ne saar bi daanaka ñu bàyyi xel ne tawxiid Malaaka yi itam gis nga ba muy jeexal nee na wa man yaqul minhum, ñoom ñooñu di ay malaayika, ku ci wax ci ñoom ne inni ilahun min duni fa dalika najzi jahannam. Gis nga indi na Ibrahima taxawaay bi mu am ci wàllu tawxid, ma hadihi tamasil allati antum laha aakifun, ndax ñooñu dañu bëgg wut yeneen i aaya yu bokk ak borom bi subhanahu wa taala. Gis ngeen bi itam kadalika ci mujjug saar wa ba muy jeex, borom bi nee na wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin qul innama yuxa ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Boo ko toppee ci tafasil yi ci biir yëpp da ngay fekk ne saar yi dafay saxal maanaam wéetal borom bi subhanahu wa taala. Kon suñ daa mën nga ñoo jàngal tuuti rek nu soog a tàmbali liggéey bi gannaaw suñ Abdoulaye ñëwut.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين.
Saar wi mbokk yi mi ngi noonu, njëlbeen gaango am na benn bis li tàmbalee foofu ci koñu xaaru fatu doon naa fi xool, yàgg na di fi xool jëf yi nga xam ne sama borom da ko méngoo doon ko defal boppam foofu. Def naa diggante bi mi ngi tàmbalee ci wa araadu bihi kaydan, boo doxee tuuti ba keroog ngay àgg ci maanaam wa kaanu lana xaashiin. Waññoon naa fi fanweeri jëf yoo xam ne jëf Yàlla la, fanweer ci ay jëf masal bi ma waxee ne ñoom ñooñee doon bëgg a tàbbal Ibrahima ca kàmbu ga, pexe moomee ñu laloon wa araadu bihi kayda, jëf Yàlla bi mu ñëwee nun tamit fa ja'alnaahum benn ko al axsari, beneen bar al axsari safara, beneen bi fa ñëwaat wa najjaynaahu wa luutan, ñoo ko bokk ñoom ñaar, ila al ardi allati barakna fiha lil alamin. Jëfam ñëwaat wa wahabna lahu, nu may ko Isxaaqa, lu ci topp wa Yaquba naafila, Yaquba moom naafila la, doomi doom la ak sët la, may naa ko Isxaaqa, may ko Yaquba mu nekk.
Jël tudd naa foofu ñett. Wa najaynaahu wa luutan ila al ardi allati barakna fiha lil alamin wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba naafila wa kullan ja'alna salihin. Muy Isxaaq ak Yaqub, kenn ku ci nekk dama koo def muy ku baax. Ñaata jëf? Ñeent. Wa ja'alnaahum a'imma, ba tey loolu jëfum la, yahduuna bi amrina. Ba tey wa awhaynaa ilayhim fi'la al-khayraat wa iqaama as-salaati wa iitaa az-zakaati wa kaanu lanaa aabidin. Loolu ba tey ci wa ja'alnaahum a'imma yahduuna bi amrina wa awhaynaa jooju ba tey jëfum. Wa luutan aataynaahu hikmatan wa ilman, lu ci topp wa najjaynaahu min al-qaryati allati kaanat ta'malu al-xabaa'is innahum kaanu qawma saw'in faasiqiin. Lu ci topp wa adxalnaahu, moom kan? Luut. Wa adxalnaahu fi rahmatina innahu min as-saalihiin. Wa nuuhan iz naadaa min qablu fastajabnaahu am fastajabnaa lahu, ah, fastajabnaa lahu. Lu ci topp fa najjaynaahu ba tey wa ahlahu min al-karbi al-aziim wa nasarnaahu ba tey min al-qawmi allaziina kazzabu bi ayatina innahum kaanu qawma saw'in fa aghraqnaahum ajma'iin. Wa Daawuda wa Sulaymaan iz yahkumaani fil harthi iz nafashat fiihi ghanamu al-qawmi wa kunnaa li hukmihim shaahidiin. Fa fahamnaahaa Sulaymaan wa kullan ba tey aataynaa hukman wa ilman wa saxxarnaa ba tey ma'a Daawuda al-jibaal yusabbihna wa tayra wa kunnaa faa'iliin. Wa 'allamnaahu san'ata labuusin lakum lituhsinakum wa liyuhsinakum min ba'sikum fahal antum shaakirun. Wa li Sulaymaana ar-riiha 'aasifa tajrii bi amrihi ila al-ardi allati baaraknaa fiihaa wa kunnaa bi kulli shay'in 'aalimiin. Wa mina ash-shayaatiini man yaghuusuuna lahu wa ya'maluuna 'amalan duuna dhaalika wa kunnaa lahum haafidhiin. Wa Ayyuuba idh naadaa rabbahu min qablu, lu ci topp annii massaniya wa anta arhamur raahimiin fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min durrin wa Ismaa'iila wa Idriisa wa Nuuhan kullun mina as-saabiriin wa adxalnaahum fi rahmatinaa innahum mina as-saalihiin. Wa dha nnuuni idh dhahaba mughaadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina az-zaalimiin fastajabnaa lahu wa najjaynaahu mina al-ghammi wa kadhaalika nunjil mu'miniin. Wa Zakariyaa idh naadaa rabbahu rabbi laa tadharni fardan wa anta khayrul waarisiin fastajabnaa lahu wa wahabnaa lahu Yahyaa wa aslahnaa lahu zawjahu innahum kaanuu yusaari'uuna fil khayraati wa yad'uunanaa raghaban wa rahaban wa kaanuu lanaa xaashi'iin. Lépp ay jëfam la. Damirul azama sax la fi indi nanga du wax wa jaa fa najjaytuhu, fa najjaynaahu. Damirul azama pour naan bëgg ko kenn. Moo tax toujours di ko delloo jëf yi day baax. Moom borom bi subhanahu wa taala, wa ilayhi yurja'u al amru kullu. Qul inna al amra kullahu, qul inna al amra kullahu lillah, bal lillahi al amru jami'an. Mi ngo loolu noonu nu koy jànge, nan koy gëme noonu. Borom bi subhanahu wa taala nee na iqtaraba, jege na, maanaam qaruba, linnaasi ñeel nit ñi, xisaabuhum seenub réglé. Nit ñi seenub réglé jege na. Nun génn awalan ñu njëkk a dégg loolu fii ci jàkk ji ak keneen ku ko déggul ku nekk, jar na sax boo génnee nga pëkk pëkk ne ko bàyyi ne sa xisaab jege na. Mu ne li ngay wax noonu nga ne baax, iqtaraba linnaasi xisaabuhum, te mënoo weddi ne ci naas yi ko bokk. Tabari nee na seenub réglé jege na ci seen jëf yi nga xam ne doon nañ ko jëf fii ci àddina ak xéewal yi leen Yàlla joxoon, muy ay mataa'im, doon yu ñuy lekk, doon ay masharib, doon yu ñuy naan, doon ay malabis, doon yu ñuy sol, doon ay marakib, doon yu ñuy war, yëpp ay xéewal yu leen Yàlla def joxoon. Yàlla dana leen xisaab ëllëg ci kanamam, ndax loolu mu leen joxoon delloo woon nañ ko ko moom Yàlla, wala dañ ko coroon mooy moom Yàlla. Loolu mi ngi, loolu jege na. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum. Foofu daa wax rek ne nit ñi seenu xisaab jege na, waaye am na fu mu wax ne moom ci boppam moo leen di xisaabal boppam. Inna ilayna iyaabahum summa inna alayna xisaabahum. Fa innama alayka albalaaxu Njéggalam boo moytuwul da nga am jafe-jafe. Sunu Yàlla dee xisaab ëllëg yawmal xiyaam, Yàlla na ko woyefal, mu nekk xisaaban yasiira. Su ko defee nanqalibu ila ahlina masrura. Nit ñi seenu xisaab jege na. Loolu day soññu nit ki ci mu góorgóorlu ci ngëm Yàlla, ci jëf ju baax, ndax yooyu dong ñoo walaabal yawmal xiyaam. Mébét yi bari na lool, kenn ku nekk yaa ngay wax ak a tabax, waaye mën naa am sax sa mébét yooyu du yay compte fa Yàlla. Sama borom wax nañu ko ci barab, nee na du seen mébét yi, du mébét yi ahlul kitaab. Laysa bi amaaniyikum, yëf yi laysa bi amaaniyikum wala amaaniyi. Xam nga lu xewa? Man ya'mal suu'an yujza bihi. Xam nga ahlu kitaab dañ naan lan yadxulal jannata illa man kaana huudan aw nasaara. Loolu de du seen am, laysa bi amaaniyikum wala amaani ahli kitaab. Li xew daal mooy man ya'mal suu'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyyan wala nasira, wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min fa ulaika yadxuluna al-jannata wala yuzlamuna naqira. Loolu mooy li am dëgg. Kon aaya bi bu Yàlla ne nit ñi seen xisaab jege na, kenn ku ci nekk ci nun minal aana fa saa'idan, dalaa war nga xoolaat sa jëf yi nga xam ne wóor la ne Yàlla dana la ko xisaab ëllëg, nga di ko rafetal, di ko def ngir jëmmi Borom bi subhanahu wa taala. Bakkaar yi boo mënta ndegam xëy na sax doomu aadama tax na nga di ci tàbbi itam nga di ko tuub, loo ci tàbbi nga di ko tuub, ndax sa xisaab dafa jege. Boobaak léegi nag, léegi mu yàgg, ndax ba Alxuraan ne iqtaraba linnaasi xisaabuhum, xëy na nit du ñàkk mu ne ah, lu tax affaire yi boobaak léegi ñëwagul, salafu jóge na fi, taabi'oon jóge na ci, saxaaba yi jóge na ci, ba léegi li ñëwagul. Wa kullu ma huwa aatin qarib, lépp luy ñëw jege na. Mën naa am yonente bi alayhi salaatu salaam nee ñu beneen yonente du ñëwaat ginnaawam, xeet wii ci la yowmal qiyaam di taxawee. Kon réglé bi jege na. Ay yonente ya jàlloon yëpp ak seen nit, bi yonente bi ñëwee ci la Yàlla tëj yonente yëpp, beneen yonente bi ñëwaat. Nga xam ne xeetu yonente bi bu fi jógee, mën nañu wax ne ci la bis penc di taxawee. Kon seen xisaab lu jege la. Am na ñu itam lu sori la xëy na ci gis-gisu nit ñi, waaye lu jege ci Yàlla la. Innahum yarawnahu ba'idan wa naraahu qariban. Boo ko xoolee ci fan yi rek, ñun ñii rek bu ñu seetantalee, maanaam fan boo fi toog wi del soit dalay bett. At yi ni ñu demee ko ñëwaat, dalay wóor ne loolu lu jege jege lay doon. Léegi danga ah, loolu maa ngi koy fàttaliku, am na li yi xewoon jàll yëpp yaa ngi koy fàttaliku. Te moo ne day am at jaar na 12 weer. Fi mu toll nii ñu ngi ci Muharram, tàbbi ci biir Muharram, nga xam ne am at génn na ci sunu dund gi, te mën naa am la jàlloon yaa ngi koy fàttaliku ba léegi. Su ko defee nag, ku mel noonu daa war di fagaru ak di bàyyi xel waxtu ne. Nit ñi seenu xisaab jege na, dañoo waroon a góorgóorlu, dañoo waroon a yeesalaat seen ngëm, seen digg seen borom, seen jëf yu baax. Waaye waxum ñoom nit ñi fii xafla, yëguñu li xew, ñu ngi ci càggan. Demal ci garage oto yi, demal ci terrain yi, demal ci marché yi, nga toog nit ñi Yàlla naan seen xisaab jege na, nga déglu leen lu ñuy waxtaan. Ñun ñi Yàlla naan suñu xisaab jege na, dama ne dugal marché Ocass, dugal marché Mame Binta, dugal marché bu mu mën a doon ci marché yi bu nekk Dakar bu siiw boobu nu mu tudd Sandaga mi ko, dugg fa rek ngay seetantal nit ñi nii di xool yu ñuy waxtaane, ndax mooy seen kanam Yàlla wala mooy addina joo xam ne baxkal julalu dara àllaaxira. Yàlla xam na ne boo seetantalee da ngay fekk ne nit ñi ñuy waxtaane fi toll nii ci jotaay yi yëpp lu ca dox àllaaxira yoonam nekku ci. Yàlla xam na grand place yëpp waxum ñoom nit ñi ànd ak seen xisaab bu jege bi ci xafla. Comme dañoo nekk ci xafla, lu leen ci mën a jële? Alquran li tundira qawman ma undira abaahum tax fahum gaafiluun. Inzaar mooy alxabar al muqtaran bi taxwiif, mooy aayaat yi nga xam ne su borom daf koy wàcce, mooy jële nit ñi ci xafla. Waaye li problème bi mooy même boo leen fàttalee ne leen Yàlla lii la wax Nit ñi fi gaflatin mu'ridun. Alquran mi leen war a mën a fàttali laa la wax, mënu leen, du leen fàttali. Maa yatihim, du leen ñëwal mukk ñoom doomu aadama yi, min dikrin, min di zaida la, zik nekk place fa'il, maanaam maa yatihim dikrun, du leen ñëwal mukk ñoom nit ñi. Zikr mooy lu leen di fàttali, muy alquran jo zik min dikrin muhdas, maanaam nga xam ne lu yees ak wàcc la, nga xam ne dinaan biig la aay bi wàcc bàyyi ko fa. Min rabbihim, maanaam maa yaatihim min zikrin kaa'inin min rabbihim, nee ñu min jooju majruur la, mu aju ci luñ xasaf, mu nekk sifa ci min zikrin jooju, maanaam kaa'in min rabbihim wala saadirin min rabbihim, illa lu dul ne istama'uhu, diglu nañ ko, ñu ne lii kat moo wàcc bii, waaye buñ ko digloo ba noppi, waxum ñoom yalaabuun, hum yalaabuun, maanaam ñu ngi ci cambal cambal bi, ñu ngi ci pom yi ba léegi kenn mënta laib nag nee ñu mooy powum ndaw, lahu di powum mag. Waaye kon fii mën nañoo wax ne mag ñu bari kon yalaabuun, maanaam li ñu nekk daanaka wóoroo na xale yu xamagu dara, yu xamee gut. Seetal bu fekkoon ne benn waay rek dafa taxaw fii ci bunt bi, sol ab tenue, sol tenue militaire, ñu gis mu takk li mu war a takk, taxaw fii ne nu geesu, mu ne am na ñu nekk sama ginnaaw di ñëw day, bu ñu leen di fekkee fii 10 minutes du baax ci yéen, daal di ne fes demu yoon. Dana am ñoo xam ne ñu ngi diilu tafsir bi waaye digluwuñ. Kii de nit dong la, xibaaram bi fii mu ne yaxtamil as-sawaab wa yaxtamil al-xata, ànd ak loolu xaw naa yàq xel yi. Waaw, fa maa baaluka billahi subhanahu wa taala, mi nga xam ne kenn gënu koo dëggu ay wax, mi nga xam ne lépp lu wax dëgg la, mu wax ne iqtaraba linnaasi xisaabuhum, ba pare yow bis ba nga ko déggee maanaa ak bis ba ca topp ñoo bokk ci yow benn at. Fii bu ñu jógee ci jotaay bi iqtaraba linnaasi xisaabuhum ji war naa fekk sunu dund, waaye mu mel ne bi nga ko déggee tey jii mbaa doo bokk ci ñi Yàlla naan illa stama'uhu wa hum yal'abuun. Bu fekkoon ne sax yëf yi fa, waaye problème baa nga ca xol ya, laahiyatan, mbir mu muy aji sàggan, noonu la ko Tabari firee, muy gaafila qulubuhum, seen xol yi. Ndax doomu aadama bu ko Yàlla bëggee dimbali, xol bi ci bopp mooy yeewu, xol bi mooy yeewu. Nee ñu bët ci bopp dafa am ñaari bët yu ñu tuddee seen liggéey basar la, ci xol ñaari bët nekk fa yu ñu tuddee basira. Ku Yàlla bëgg a dimbale, sa bëti xol yooyu lay tijji, li Yàlla wax nga di ko jële ni mu ko wax, mu lay tiitloo, di la jàqloo. Moo tax boo jëlee ne saxaaba yi nga xam ne dañ doon jëfe alxuraan dëgg-dëgg jëfe, boo leen gisoon te jamono booba da ngay defee ni ñii ay malaaka lañ, julli guddi, bëccëg jooy, ragal sa borom subhanahu wa taala, jëflante ku ñuy jëflanteel ñi ngi wat ni ko lekk sa dërëm, ku ñuy jëflante ñi ngi wat ni ko woor la, lu ñuy wax ñu ngi sàmmante wax dëgg, duñ jëw, duñ fen, duñ rambaaj. Lu tax? Ndax dañoo xam ne iqtaraba linnaasi xisaab. Bi nga xamee ne alxuraan jeexitalut ci nun, nu yëg ne alxuraan waxtu wu nekk noo ngi ci daara ji di salee ko ab gone ba dóor ko til iqtaraba linnaasi xisaabuhum, nga naan wallaay ne ni koy dóore ni ko léeg-léeg benn waay dóor nit, iqtaraba linnaasi xisaabuhum, nga xam ne moom li ko itteel du baat yi rek lay wax nii, mais diw loolu bu ko wax te wax ko pare sax war ngaa tiit ba doo ko dóor. Dóor yooyu koy dóor, est-ce que tegu na ci yoon mbaa duñ la rek? Iqtaraba linnaasi xisaabuhum. Fii ne boo xàccee iqtaraba boo moytul dañ la ko bàyyee sa dóor yooyu fii mu ne dañ la koy réglé bu fekkee tegul ci yoon. Lu tax dongo yi faw ñu leen di jàngal itam yëg alxuraan ji. Léeg-léeg ab dongo wax ab aay mu tiit loola fa, nga ne ko toppal na le abal ma, bàyyi ci yow aw tàngoor mu wóor alxuraan jee ko def ci yow, mu tiit. Day dem ba yàgg mu yëg ne alxuraan ji kat nekk lu doy waar la. Loolu mooy tax dongo ba bu fi jógee ragal Yàlla da ko yomb. Waaye dongo booy téye tàllal sa tànk xat tay fële, alxuraan nga yor.
Donc yabkuun wa yaziduhum xushuu'a. Du ñam di jooy de, waaye da leen di dolli xushu'. Ida tutla alayhim ayatu rahman xarru sujjadan wa bukiya. Waaye la waa ji waxoon rek, jàng aay bi di ko sujootal, sujoot bu noppi sigi daane ah sajadtu de, waaye bukaade gisuma ko moom, sujoot naa waaye jooyuma. Te ñii di Yàlla melal ba tax may sujoot, ñoom nee na buñ masaan leen a jàngal alquran dañuy rot sujoot ba noppi di jooy. Wa ida sami'u ma unzila ila rasuli tara ayunahum tafiidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Kon foofu nañ fi taxaw bu baax di jéem a xol moom li koy gàllankoor ba du mën a jeexital ci waxi Yàlla, bokk na ci muy waxi Yàlla ji ci boppam ni mu ko war a jàppe mu bañ ko koo jàpp, mën a dëgg gi ni mu doonee dëgg mu am lenn lu jëm lu muy sikki sàkk, loolu moom bu ko defee rek du jeexital ci moom. Te alquran dafa àgg ci dayo bi gën a kawe ci wàllu dëgg, ndax dañ naan la ilmul yaqin am na, naan la lan suñ daam aynul yaqin, lu mujj la xaqul yaqin. Aynul yaqin moom mën koo misaala mooy lan?
Lem am na, lem am na.
Su fekkee ne daa am ku wóor ku dul fen ku ne ma lem am na, am naa ilmul yaqin. Su Yàlla dogalee nag mu téye lem ga teg ko fii ba ñëpp gis ko, mu ne ma lem, wala mu wax doo ñu ko ñëpp daam ñi moo toog ba yàgg mu ne ñu mbokk yi lu ñuy wax ak lem am na, tey daa am di ku wóor ku ñëpp xam, ñu am lan ilmul yaqin. Benn bis muy ñëw ci tafsir bi indaale mbuusug lem teg ko fii ne laa leen doon wax mi ngi nii tey am nañ lan aynul yaqin. Su fekkee ne nag day wër jotaay bi kenn ku nekk mu toqalal la nga dugal ci sa gémmiñ, su boobaa lu muy doon xaqul yaqin. Alquran nag wa innahu la xaqul yaqin, wa innahu la xaqul yaqin, fa sabbih bismi rabbikal azim. Kon fa gën a kawe ci wàllu dëgg fa la alquran taxaw pour ñu mën koo dëggal. Laa yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi wallahu yaqulu alxaqa wa huwa yahdi sabil. Qaala fal xaq wal xaqu aqul. Loolu moo tax toujours problème bi ñu njëkk am mooy alquran lii muy wax ñu gëmee ko ni ko Yàlla wax. Loolu moom bu amee rek nga ragal Yàlla day daal di mën a judd. Fa aminu billahi wa rasulihi wa nuuri alladi anzalna. Mi ngo ñu bañ a dugg ci ñi nga xam ne maa yaatihim min zikrin, bul ne alquran ña nga xam ne dañ daan xëy ñu ne leen aay bi biig la wàcc. Fi mu toll nii képp koo xam ne yaa ngi soog a xam ak aay lu muy tekki ba tey aay boobu mu des la, day mel ne tey jii nga ci jot. Su fekkee da ngaa mel ne gaa ñi Yàlla waxee te ba tey génn ko foofu, wahum yal'abuun laahiyatan qulubuhum. Borom bi subhanahu wa taala nee na gaa ñi yemuñ ci loolu, waaye wa asarru an najwa, dañoo beddeeku fële di déeyante ci seen biir. Ñana beddeeku? Alladina zalamu, ñi nga xam ne ñu tooñ seen bopp lañ, ñi nga xam ne dañoo contre alquran bi alquran wàccee ñu war caa waaroo, dañoo beddeeku fële di déeyante ci seen biir. Lu ñuy déeyante moo hal hada illa basharun mislukum. Kii di wax naan alquran Yàlla ko wàcce daal weesuwul mbindeef comme yéen, du dara, du dara lu dul mbindeef comme yéen. Su doon sax malaaka ko wax nga mën a wax, waaye mbindeef mu nekkoon fii ci dëkk bi ñun ñëpp xam ko, mu xëy naan Yàlla wax lii. Ma hal hada illa basharun mislukum, ma hada bokk déet kii illa basharun mislukum. Kon ñoom taxawaay boobu lañ ci yor, taxawaay boobu lañ ci yor mooy kii nga xam ne moo indi alquran ji weesuwul mbindeef comme ñoom. Abasharun yahdunana, waaw mi ko hal hada illa basharun mislukum. Tekki lan ñay dem di diglu ji alquran ja, ñu ne leen waaw ndax da ngeen di fekk ak jibar. Ñay dem di ko diglu ji ñoom jàpp nañu alquran ci wax ak jibar la ko wax ne ku fa ne mu jàpp la. Afatatuuna, moo tax da ngeen di dikkal as-sihra ak jibar, wa antum te yéen tubsiruuna, yéen a gën a gis ci seeni bët ci ne lii ak jibar. Ba léegi nag loolu am na ñu ci génn ko, am na ñoo xam ne duñu wax alquran ak njibar la ñemewuñu, waaye dañuy foog ne fa ñuy waxee alquran ak yu mel noonu day yàq xel, te ak njibar day yàq xel. Muy leen kooku day yàq seen xel yi rek, léeg loolu dëgëru fi yàq seen xel rek lay def.
Ya'lamul qawla, moom Yàlla xam na lépp lu ñu wax, fi samaai, moo xam ci asamaan lañ ko waxee, wal ardi, wala ñu waxe ko suuf, wa huwa, moom Yàlla, as-samia, mooy aji dégg ji ba tax mu mën a dégg lu ñu wax ci asamaan ak lu ñu wax ci suuf, waaye al alim mooy aji xam lépp lu ñu wax, moo xam asamaan lañ ko wax, moo xam ci suuf lañ ko wax. Yonente bi alayhi salatu wasalaam bu toogee fii naan Yàlla nee na, Yàlla doon dégg kat, doon ko xam, te yonente bi li muy wax Yàlla wu koy léegi yonente bi suñu borom alal amul sikk sàkk sax. Kon day na sëkk Yàlla di ko bàyyi mu naan Yàlla nee na, Yàlla nee na, Yàlla nee na suba ngoon, te Yàlla waxtu wu nekk mu koy may victoire, waxtu wu nekk ay nit di dugg ci diine ji di ci gën a dëgër. Loolu rek wane ne li Yàlla ko wax. Walaw taqawwala alayna ba'd al aqawil, yonente bi bu nu waxaloon ba'd al aqawil, lenn ci loo xam ne aqawil la ne Yàlla nee na te waxuma ko, kon la axadna minhu bil yamin, maanaam danañ ko jàpp mbugale ko kattan. Man Yàlla yonente bi mbugal danaa ko mbugale kattan. Watiinam ji nga xam ne moo sax ci xolam bi, nga xam ne ku ko dagg mu dee, danaa ko dagg. Summa la qata'na minhul watiin. Ñu ne ah yow Yàlla, boo ko bëggee dagg ñun ñëpp danañ ci jàpp. Mu ne ku ñëw xam, wa ma minkum min ahadin anhu haajizin, kenn mënta dox sama digganteeg du ma dagg watiinam boobu. Yonente bi la ñuy wax bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nee na bu ne woon nangam rek ma dagg watiin, te kenn ku ci man dara ci yéen amul. Xam nga léeg-léeg kilifa bu ko bëgg a laal dañuy jug. Waaye bu fekkee sa borom ba ko bëgg a laal nag, la Sëñ Tuubaa doon wax naan bu Yàlla xàccee yaram kenn ñëmu jaatee, wa huwa yujiiru wala yujaaru alayhi. Mi ngi noonu. Kon nañu bàyyi xel ne gannaaw Yàlla moom mi ngi dégg tey xam, te yonente bi bis bu set mu naan Yàlla nee na, Yàlla nee na, te Yàlla waxul dara, maanaam daa nekk mooy demal te Musaylamatul Kazzab mi doon wax naan Yàlla nee na. Fa mujj Musaylama indi nañ ko benn xale ne ko gannaaw ab yonente nga, dañoo bëgg nga ñaanal ko. Mu téye ci bopp bi, xam nga dañ naan indi sallallahu alayhi wasallam ay xale, mu téye ci bopp bi daal ne tof xale bi, ñu dem mu far xànq, amatul karaw. Benn jëmm woo ko ci ab toolam ne ko danoo bëgg nga defal ci ñaan ci teen bi. Mu tiim teen bi taf la ci ndox ma far dem benn yoon. Lépp loo xam ne mooy ca jéemu nuru lu yonente bi alayhi salatu salaam rek, suñu borom bi ko te gàccee, ndax Yàlla yónniwu. Gannaaw nag Yàlla moo yónni yonente bi alayhi salatu salaam, xale bu ñu ko daan indi moom bu ca tegee loxo ba, ah boobu xale moom misaal rek laa joxe. Sallallahu alayhi wasallam mas nay tooylu am ndox. Tooylu mooy tooylu, xam ngeen xanaa ma ngi naan tooylu, dem ca fa ñuy tooyloo daal di tooyal sa yaram. Ndox mi mu teg ci wana wi nii, ab xale bu ndaw di dox di ñëw ba fee dugg te xamul ne kenn ngi sallallahu alayhi jël ndox mi nii ne ko nii pour mu dëpp ndox mi fii la ko laal ci kanam. Jëmm ji dem na ba am nangam ci ay téeméeri at jege na ko, te boo ko xoolee ba léegi ab jànq nga koy teg ndax ndox mi ko laal bàyyi ko ci loxo yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kooku moom la Yàlla yónni, waaye keneen kay Yàlla yónni wu.